Baol Média FM, kàddu gaa ngi bàyyeekoo fii ci Mbàkke, tableau caabi ca yoon wa jëm Touba. Maa ngi ànd ak Galas Fall wala Fallou Fall ci xarala gi, comme ni ko Baye Cheikh Gaye Rijaal di waxee ca xarala ga. Mbokk yi, xam ngeen ne waxtu yi saa yu jotee dañ leen di ubbi ligne yi, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci yenn ci yi nga xam ne ñu ngi ko yittewoo ci sunu dund te Yàlla dogal mu xaw a jafe. Su ko defee ñuy ñaan rek suñuy wax ji tàb bi ci noppi aji dégg ngir ñu mën ñoo taxaw. Loolu nag moo waral waxtaan wi saa yu waxtu wi jotee. Ñu dooroon ko ay jamono yàgg, doon ci ànd ak Fàllu mi ak Warxa. Yàlla dogal xat-xati jamono tax itam ñu bàyyi woon ko, nu am ñun tam taxawaleen ci ba Yàlla dogal saa yu ñu jógee ci yi ñuy def rek mën a jëlaat seen yëf. Kon ci loolu la ñuy taxaw doxal ci ngir jamono yi xat-xat yi nga xam ne ñenn ci askan yi ñu ngi koy dund ñu mën ci waxtaan. Xam nga jamono yi nag ñu ngi doon waajal màggal ba Yàlla dogal ñu génn ci nag, génn nañ ci màggal gi ak jàmm. Ñu ñaan suñ borom defal ñu màggal gu ñu nangu. Màggal gi nag bari na ay jafe-jafe, bari na ay jafe-jafe lool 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 lool, parce que fu mel ne Baxdaad bari na ay jafe-jafe ndox, fu mel ne marché Maam Jaara bari na ay jafe-jafe ci càmbar yu bari yoo xam ne nii lu ci nekk rek dafa mel ne ñun la taxoon ñu wàcceel ñu fi màggal gi ak ñun nañuy doxee bokkut. Ndax da bis la boo xam ne dañ ko wàccee ngir ñu am ci ay tuyaaba, waaye dafa mel ne ñun ñi fi ne, ñun doomu aadama, dafa mel ne ñun dañoo ñëwuñu rek pour wut ay tuyaaba ci bis. Daa mel ne dañ fee ñëw pour business. Tëjal bunt boobu. Dafa mel ne dañ fee ñëw pour business, wala ndax dañ fee ñëw pour dóor, wala ndax dañ fee ñëw pour alal kese. Te fekk yooyu yëpp lu ci nekk mën naa nekk. Waaye Fallou, Fallou da ngay bokk, ñëwal. Kon Fallou mën naa ñëw ñu waxtaan. Comme fu mel ne Baxdaad, Fallou ruqam bi mu dëkk nii sax ci Touba itam, comme niñ ko waxee, Ngeraaneen foofu yëpp ba ci Ndaamaatu, dund nañ ay xat-xat ak ay jafe-jafe yoo xam ne ci côté transport, ci côté ndox mu ñàkk, ba ci côté jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk, te mooy transport bi ñu doon wax, ak ci ndox mu ñu war a naan ak ndoxu taataa mu fa bari. Loolu lu ci nekk mën nañ cee waxtaan ngir bu ëllëgee lañu ci daloon man ñu cee bañ a dalaat. Dama fay waxoon nag keroog ne sëñ bi vidéo boobu de Fàllu bu ma ko génnee moom dinaa tas sëy yu bari, dinañ ne kon ki ma doon waxal ci téléphone nii la mel. Maa ngi fi ak sama jigéen Warxa Fall, ex madame Ñing. Warxa, maa ngi lay jaar.
Maa ngi lay fay Jóob, di la nuyu, di la ziar, di nuyu auditeur ak auditrice Baol Média FM yëpp. Nuyu ñëpp, di leen wax dal leen ak jàmm ci xibaari dëkk bi.
Waaw, li yitteel askan wi daal. Tey moom jóge nañ ci màggal gi ak jàmm, ñuy ñaan suñ borom defal ñu màggal gu ñu nangu. Jafe-jafe yi bari na ci anam bu ne, te bari na ci la ko sabab. Sëñ bi moo ñu téyel baatin bi, waaye saayir bi moom ñun ñoo ko téyewut, ndax ñi nu dénk ndox mi amaana ñoom jéem nañu, waaye dafa mel ne des na. Beneen bi topp mooy li jëm ci wàllu assainissement bi, amaana jéem nañu waaye des na. Waaye nag ginnaaw wolof dane bu ndox tuuroo nan lañ war a def, am ñu ne da ngay rootiwaat, am ñu ne an bàq. Man jàpp ma ne bàq ku ko an amul njariñ, waaye dama yaakaar dañuy rootiwaat. Mooy naka lañ mën a def ba li nu dal ren déwén mu ban noo dal. Te daaw bi biñ fi daaw bi mu koy junj, ñëpp waxoon nañ ko ne màggal gii di ñëw ci nangam ak nangam lay nekk.
Su ko defee rek ma bàyyee la Warxa nga nuyu, ñu def rek càmbar, ñu wax ci transport bi, yokk yi nga xam ne am na. Mel ne daf koñewaate daal, dafa neex doomu aadama yi. Waaw, wax ci yu bari yu bari. Ku bëgg, ku ñu bëgg a dab itam, am nañ fi ñaari jaarukaay, muy 88 628 19 05, 88 628 19 05. Koo xam ne da nga ñuy yónnee message ci WhatsApp bi pour wax ñu ne fii lii ak lee, mën nga woote ci 77 177 43 70. Waaw, Warxa.
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp rek, ndokkale ci màggal gi, coono yeeg dalal gan yeeg dugg yeeg génn bi, yeeg beeg wàcc bi, ñuy ñëpp ziar leen, dal leen ak jàmm. Ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci ba léegi rek ci wàccaay màggal gi. Bii pa moom après màggal la ñuy wax, ñu waxtaanee yu bari yoo xam ne xëy na mënoon naa ñàkk. Am na ci loo xam ne ñoo ko def, am na lu waral ñu def ko, am ñoo xam ne la ñu def tegewuñu ko fenn. Ñu fas yéene ko waxtaanee rek, waaye tamit tijjil leen antenne bi yéen tamit, yéen ñi nga xam ne am ngeen loo xam ne da ngeen koy rafetlu, ngeen rafetlu ko. Yéen ñi nga xam ne am ngeen lu ngeen di ñaawlu tam, ngeen ñaawlu ko, ndax ñaar yooyu moo fi am. Am na koo xam ne gis na loo xam ne bu sañoon, wax fa dëgg Yàlla, muy woy di continuer, bu sañoon di ko gis chaque jour mu gis ko. Kon kooku tamit war na siiwal, war na mën a siiwal loolu noonu ba ñëpp jot ci, ñëpp mën koo jëfee. Waaye am na koo xam ne gis na loo xam ne bu sañoon mu dakk, bu sañoon mu yem fa, kooku itam bu ko neexee moom tamit mu daal di dugg, daal di koy siiwal. Bu ko defee ku ca nekkoon daal di cay jóge, waaye ku ca naroon a nekk itam daal di cay génnaat ba mu set wecc te xam ne du li gën.
Dëgg la. Waaw, bu ko defee rek kon ñu ubbi ligne bi. Bu ko defee ñenn ci ñi nga xam ne vraiment xam naa lu ci waay di ñaawlu daal mooy doxalinu ñi nu dénk ñi war a doxal. Waaye màggal gi moom dara lu ci nit di ñaawlu amul, waaye luñ ci war di ñaawlu daal mooy doxalinu ñi nu dénk ñu war a doxal te doxalin bi des. War xa am nañu sonn trop nag, ndax wax dëgg Yàlla, te loolu yëpp li ko sabab mooy tey boo ñëwee ba fii ci booy dem Touba, yoon bi nga xam ne moo jëm jumaa ja, foofu ci maire bi foofu, vraiment nit ñi dund nañ fi jafe-jafe yu métti.
Yu métti, yu métti, yu métti. Te boo gisee sax daanaka yokkum paas bi loolu moo ko waral, te ba léegi paas yi wàññeekoowul, ndax bu ñu demee ba ngay fay diggante rond-point ancien garage ngay fay 500, ñi taxaw naan 1000 francs, charrette yi taxaw fee naan 300. Mu leer la ne lii nii gan yi am na ñoo xam ne tey jii paas nañ ba paase seen paas retour, dañoo woote ñu envoyé leen xaalis ngir ñu mën a ñibbiwaat. Mu nekk loo xam ne mënoon naa ñàkk, ndax màggal gi daan na xat, transport bi daan na yokk, mais yokk ren gi moom wax fa dëgg Yàlla am ku daan màggal si xam nga ne paas yi nii mu yokkoo nii géej naa amee nii. Te du ren rek lañ màggal màggalu nawet, ndax daaw màggal nañ màggalu nawet.
Mais nag Warxa, man tey danaa mel ne danaa xaw a mel ne lu défendre chauffeur yi, donte itam kenn du leen défendre ci yenn yu bari. Waaye da ngay xool jóge fenn, maanaam jóge jumaa ja, nga xam ne daawoo ko daw lu paase kën gaa bari, lu màggal daan xat-xat daawul paase 2 heures de temps, nga bëgg fee def 4 heures de temps. Ñun keroog bërki démb, xam màggal gi jeex na, mais bërki démb bi may dem ci sargal bi ñu doon sargal oustaz, diggante fii nii rek, diggante Sonatel bii ak rond-point bi, daanaka def nañ ci lu ëpp une heure de temps, ndax 20 heures fa la fekk, te bi ñu fay jógee daanaka 21 heures 30 jot na te jógewuñu. Loolu lan moo ko waral? Ay yàqu-yàqu. Moo tax ma ne am na ci loo xam ne sëriñ bi teel nañu baatin bi, mais nag saayir si ñun ñoo koy teel suñu bopp, te saayir si moo des. Waaw, léegi nag loolu lan moo lan nan lañ war a def? Ndax dañuy bàyyi déwén lii daloon, ndax xam nga daaw bi ñu màggalee pare, mboolem presse bi ñun ñëpp waxoon nañ ne màggal gii di ñëw day dajeeg nawet.
Day dajeeg nawet.
Mais dafa mel ne ñoom lañ leen doon wax ak li ñu dégg dafa mel ne dafa wutee, wala boog bañ ñu déggee dañ ñoo gëmul woon. Xam nga loolu nag dafa xaw a doy waar. Tey fi mu toll nii tey teggi yi, te li ci gën a garaaw mooy teggi yi. Da ngay gis tey ku ñëw ba ndaam ba jub si Al Azhar, teggi jaar yoon wi jëm Al Azhar, jógewaat fay. Xam na damaa xaw mi ndaam nag, ñëw ba jàdd ci yoon bi jëm kër sëñ Saam, mu jaar ci pencum sëñ Saam, mooy pencum ndaam beneen bi, jóge fa Jaar ci wetu kër fi ñuy wax kër Lawbe yi. Jóge fa mel ne lu delluwaat ci tëli bi. Kër ñi sant sama mbokk yi sant foofu Jaañ. Te kii dëkkoon fi mooy Oustaz Diop, ki daan ñaan. Jóge fa mel ne luy jéggi jéggi raara bi. Mais am na ci ñoo xam ne nii buñ muusul, buñ ñëwee ba ci raara bi duñ jéggi. Mais buñ muusee dañuy jéggi raara. Mais am na ci keroog ñun chauffeur bi ñu duggoon, bi mu ñëwee ba ci raara bi, dafa ñëwaat toppaat raara bi jëmaat rond point. Nga xam ne teggi boobu rek daanaka def na fi 30 minutes. Dafa ñëw topp raara bi jëmaat rond point pour jëlaat yoon bi jëm Mbàkke. Xam nga loolu tam dafa xaw a met. Tey li ci gën a dangereux mooy war xam nit ñi yenn saa yi dama dul comprendre, ndax yow bu la leeree ne yow sa kër gii oto jegewu ko, yow teggi ba rek tax défendre sa miir rek tax yow défendre doomu aadama yi nekk ci oto, tax nga jël ay kàmb gas foofu. Xam nga
Waaw, léeg-léeg nga romb kàmb boo xam ne dañ ko gas noonu rek uniquement pour teggi, te nawet la, léeg-léeg mu taw taw boo xam ne taw bu dafay bëri ba suul kàmb gi, te ga ay gan ñooy ñëw. Xam nga dëkk mën naa xam fu kàmb nekk. Ay gan mënu koo xam.
Xam nga loolu rafetul. Léegi tey da ngay calculer chauffeur bu daw ba dugg ci kàmb googu. Est-ce que oto mënul daanu? Bu te nag Yàlla dafa dogal mbedd yooyu yëpp ñaari oto dañ fay daje. Léegi tey dangay xool chauffeur bu ñëw tey doon tegg dugg ci kàmb boobu, fekk dajeek oto di ñëw, oto bi daanu ci kaw oto boobu, doo sóoraale lool. Te lu ci nekk mën naa nekk. Barki dem bi may ñibbi damaa gis benn acte, mooy benn kilifa la nag di defar këram, baare foofu yëpp. Ma ne maa ngi xool ba xam ndax sëñ bi ni mu baare yoon bi dina bàyyi yoon bu nit ñi jaar, ndax day bàyyi ñu jaar ci ndox mi. Ma jekk ma xool gis mu fàkk fu nit ñiy jaar, ma ne ah, su baare woon fi nit ñiy jaar, ma xam ne kii jërul xalaat feneen comme yoonu àdduna wi la ñuy sàkkal sàkkal ma beneen yoon. Ma ne ah, sëñ bàyyi na xel te kilifa la. Ak tam boobu nag ñu bari dañ ko war a roy, ndax bi mu baaree fi muy tabaxee, fi nga xam fa la war a def ab sànc, dama bu doon bëccëg dama koy foto. Dafa defaral nit ñi, sëkkal leen ko ba mu xaw a kawe, nit ñi di jaar foofu, nga xam ne nit ñi duñ jaar ca ndox ma. Loolu dafa rafet. Bu ma ne woon fii la tey, am dina am ñu may dégg ñoo xam ne danañ fa ne.
Danañ fa ne.
Waaw, te danañ xam ne fii la. Acte boobu dafa rafet trop. Waaye yow baare aw yoon rien que pour bañ sareet yi di tegg foofu wala oto bu doon sa buntu kër sax, nga ne waaw damay bañ ñu ñëw sama kër wala damay bañ, damay xalaat nangam, mais yow ab foo xam ne yow jege sa miir taxul ñu daane ko. Ab miir ay nit a ko gën a fort. Nit ñi il faut ñu am yërmande encore. War xam.
Xam nga barrage bi, léeg-léeg nit ki buntu këram tijjee ko ci mbedd boo xam ne mbedd bu xat lay doon. Léeg-léeg barrage yi dina indi xat-xat yi, ndax oto yi dañuy teggi, charrette yi dañuy teggi, nit yi sax dañuy teggi, ndax da ngay gis ko war a jaar yoon bi ne xaaral ma jaar fee moo gën a gaaw. Léegi nag loolu yëpp nga bëgg koo boole ak baare ba pare di gas ci digg mbedd bi. Am ñoo xam ne bu ñuy gas kàmb
Dañuy gas samp ay bant, jëli muul teg.
Bu ñuy gas kàmb yi nga xam ne si la ñuy sotti tuurit mbalit yeeg raxas yeeg yooyu, au lieu ñu gas ko mu sës ci mur bi, dañ koy ñëw ba digg yoon bi ñu gas ko foofu noonu.
Non, loolu dinañ ci ñëw war xam. Loolu kay war xaa, loolu kay bu ñuy jeexal di bëgg nañ ñu wax ci lu bari.
Jël ay garab daaneel. Xam nga kenn ku nekk sa buntu kër yaa ko moom. Sañ nga ne sama buntu kër bi bëgguma oto jaar fi. Mais yemal fa nga war a yem. Soo baaree 1 mètre sa kër wala nga baaree 1 mètre 50 baax na, loolu la la yoon may. Mais nga dem ba digg yoon ba nga baare ko mel ni yow yaa ko moom, wala sax léeg-léeg sax nga gis koo xam ne dafay tànt far ci digg yoon ba, oto yi duñu am fuñ jaar.
Ak yoon bu xat bi.
Waaw, dangay dem ba ci digg yoon ba nga tànt fa, mu leer la ne tànt bii nga tànt xajoon na ci biir kër gi, nga tànt ko ci biti.
En tout cas yërmande daal moom, yërmande lu baax la. Te it nag war nañ cee dox. Nañu dolli am yërmande ci suñu doxalin, ndax itam booy xool yu bari day am jëf yoo xam ne vraiment du rafet, du rafet. Te man jàpp ma ne lu gën la, ndax lu mel ne aw yoon wu nit di jaar, mu leer na ne yoon wi boo ko fattee dina am ñu am problème, nga fatt ko te dara taxul nga fatt ko. Su fekkee ne kay bu fekkoon ne fu xale yi fowee sax, nga ne fii xale yi dañ fiy fowee, naa ko fatt ndax bëgguma xale yi Oto yi nangam ak nangam, mais foo xam ne yow diggante nga xatt ko fatt ko ba oto sax du fa mën a jaar, mais loolu rafetu tam. Il faut ñu bàyyi xel ne àdduna bi dimbalante la. Te it sëñ bi comme dafa woote pour ñu santale ko suñu borom. Am na ci détail yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy fekk si. Waruñu koo def.
Déedéet.
Waaw, détail yoo xam ne vraiment waruñu ko def war xaa.
Ñoo ko war a moytu te wax fa dëgg Yàlla am ñun ñoo ko war a daw. Am na loo xamante ne nii war nañ ko mën a moytu, muy su màggal gi paasee rek ay safaan ngay gis ñuy wane, c'est-à-dire ñoo xam ne ca la ñu nekk bokkul ak ci li nga xamante ne ni moom moo taxoon ñu woote bis bi. Rarement ngay gis màggal paase ñu lay wan naan la tàntu sëñ diw bi jàng nañ fa nangam ci xasida, jàng nañ fa nangam ci Alxuraan, def nañ fa lii ak lii loo xamante ne nii.
Loolu moom comme li ñu waxoon démb rek, Gaa yi def TikTok.
lu sëñ bi gërëm lay doon. Mais c'est très rare ngay gis ñuy wane loo xam ne lu kii la. Kon bu yàggee sax ñi nga xam ne ñoom duñuy faral di ñëw dañu naan loolu kese moo fa am.
Loolu moom war xa comme liñ ci waxoon démb rek, ñi nga xam ne ni ay TikTok ak buzz yooyu moo leen yitteel moom. Yooyu moom daanaka ñoom ñooy doxale loolu. Mais tey moom li nga xam ne moom la ñu war a jàng càmbar ko ci màggal gii ñu génn. Mooy nañu bàyyi xel ne am na ci loo xam ne warunu ci suñu doxalin ak naka lañ mën a def ba loolu. Xam nga yaa ngi doon wax lu am solo, ma naan la dinañ ci ñëw, mooy boo xoolee tey kàmb yooyu ñuy wax noonu, xam màggal nañ ba pare, parce que fi mu toll nii ci après màggal la ñu nekk. Màggal nañ ba pare, ñu ci bëri mbalit, seen mbalit dañ koy gas kàmb. Mais ñi ngi woon ci kàmb yi ñuy gas pour fatt yoon wi, wala pour wàññi yoon wi, wala pour tegg nit du fa mën a tegg ba jaar fa, wala ndax dangay gis koñ boo xam ne nii sax ndox dafay taa, ndox rek moo fay taa, nit ñi di tegg rek tax nga gis kooka daal di batt foofu, fatt foofu. Te yaakaar naa tànku nit mënul wàññi nit, mënul wàññi daane miir, mënul def dara. Te dangay xool xàll aw yoon li ci doon njariñ. Aw yoon boo xam ne dafa xat, wala yoon woo xam ne nit dafa war di jaar. Ñun man damay fàttali ko sama papa bi ñuy nekk ca tool yi di bay, da daan bay aw yoon, bay ba yoon wi yaatu, aw yoon wu ndaw nii. Da ko daan bay ba mu yaatu pour nit ñi mën cee jaar. Léegi nag yow tey sa kër mi ngi taa, wala sa wetu kër mi ngi taa, nit ñi di teggi foofu di jaar ci wetu miir ba, ndax ñaari wetu miir yi dañ koy sëkk ba mu kawe. Nit ñi di fa jaar, yow nga samp fa ay pneu, wala nga def ay affaire, wala nga gas fay kàmbu.
Gas fa ay.
Xam nga yooyu dafa rafetut, il faut ñu bàyyi Voilà, wala nga daaneel ay garab.
wala nga daaneel fa ay garab wala nga
Te yooyu amul njariñ, te il faut ñuy sóoraale yu bari, ndax àdduna bi amul solo.
Di yaatalante, ndax loolu yëpp ci la bokk. Ndax yaakaar naa ne borom dëkk bi bu yaatalutoon, kon tey jii ñun ñii ñëpp duñ fi nekk, kenn ku nekk yaa nga sa dëkku maam wala nga nekk feneen. Kon borom dëkk bi comme dafa yaatal, woote yaatal, woo humanité bi yëpp ñu ñëw wuy si ko, ñëw cantale ko. Kon yaakaar naa ne yow mi nga xam ne yow yaa nekk ci dëkk bi, war nga mën a yaatal, ndax am na ci loo xam ne léeg-léeg dañu koy jiiñ chauffeur yi, te léeg-léeg ci comportement nit yi lay doon, léeg-léeg ci situation bi nga xam ne moom la chauffeur yi di nekk moom lay doon. Ndax sànq ñi ngi wax paas yi nga xam ne yokk bi dafa jéggi dayoo. Màggalu Tuuba bu mel nii ci ay paas moom yaakaar naa ne mosu fee am, wala man déggaguma ko bopp ci ba ma fàttalikoo di màggal ak léegi. Déggaguma ko. Te am na ci loo xamante ne nii liggéeyu état bi am na ci benn part, ndax am na yoon yoo xam ne yàqu gi nga xam ne
liggéeyam, xanaa ñi ko wax ñoo ko gis, waaye vraiment askan wi moom gisuñu ko.
Am na ci yoon yoo xam ne yàqu gi nga xam ne yàqu na ko, loolu bokk na ci li gën a tax chauffeur yi di yokk paas. Ndax ba démb rek benn chauffeur bi nga koy wax nee na mënaguñoo wàññi paas yi, ndax ba léegi dañuy virer, ba léegi dañuy teggi, te fi ñuy teggi suñu oto mën na faa paan. Te léeg-léeg bu ñu la expliquer tamit da ngay xam ne lii lu raisonnable la.
Waaw, mais lu ma ni xew itam, xam nga ñun man wax naa ne nangul naa leen loolu yëpp. Waaye dama bëgg itam ñu dolli ci yërmande. Xam nga war xa yërmande dafa baax. Parce que dañu war a yërëm ñi ci suuf.
Léeg-léeg nga gis ku war a distance bu Sori te ñàkk lum paase moo ko yóbbee.
ñi ci suuf yërëm ñi ci kaw, wala ñi ci kaw yërëm ñi ci suuf. Mangoog, mangoog, mangoog. Ah waaw, mais nañ bàyyi xel lu bari. Xam nga ñu ngi doon junj itam ci biir lu am solo, mooy màggal nañ ba pare.
Ku ne fu nit di daje wax am mbalit. Ñenn ñi nga xam ne dañuy gas ay kàmb itam, ñu xam ne mbalit moom sëkke ko sax moo tax ne def ko ci kàmb te dam yewut. Ndax kàmb ga saa su ne mën naa wàcc. Ñu sóoraale yooyu itam war xaa.
Surtout loolu. Ñu sóoraale yu bari yoo xam ne man dafa mel ni nit yi léeg-léeg bu ñuy def sax du ñuy faral di sóoraale, te xamuñu ne mag li mu mën a maslaa sax fekku ci xale. Ndax xale xamul, te xale lu mu gis rek da koy bëgg a dañu ci kumpa. Lu mu gis daf koy bëgg a yóotu, daf koy bëgg a xool lu mu doon, xamul lu koy gaañ. Donc nañ gën a bàyyi xel daal, nañ gën a bàyyi xel xale yi. Gën leen protéger, te bu ñuy def tamit ñu di leen sóoraale.
Bu ko foofu itam war xa ñi nga xam ne ñooy oto mbalit yi te nekk Touba. Xam naa moom xëy na comme nam daan demee sax noonu lay demee, ndax Baye Fall dinañ bale. Waaye ñu sóoraale yenn ruq-ruqaat yi nga xam ne fu mel ne tey Daaru Manaan, am na ci ruq yoo xam ne, wala fu mel ne Mbusoobe, wala fu mel ne tey Ndaamaatu yi, wala yeneen dëkk yi, yeneen quartier yi, am na ci ruq yoo xam ne oto mbalit yi duñ fa yegg. Dañuy mujj jël seen mbalit ba mooy lool.
Am na ruq yoo xam ne oto mbalit yi duñu fa mën a dugg.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tam, am na ci ruq yoo ruqaat yoo xam ne ni oto yi duñ fa yegg, ñoom ñoo obligé ne dañ koy gas ay kàmba yooyu, te loolu man dalul sama xel.
Dalul xel, nañ di ko signaler tamit.
Waaw, ñooñu tam voilà, mën nañ koy signaler, voilà.
Nañ di ko signaler, wax ne fii ak fii, te aussi di organiser wu waa koñ bi, di organiser wu mbalit mi, bu ñu ko dajalee ca boppu koñ ba, oto dina fa ñëw. Waaye bu ku nekk jalee sa buntu kër tamit di xaar oto mbalit bi tamit, am na koñ yoo xam ne oto mbalit bi mënu faa dugg, ndax même bu dul xataayu koñ ba tamit, léeg-léeg situation taataa yi, kàmb-kàmb yi ñuy waxtaanee dina tax ba oto yi duñu fa mën a dugg, ndax léeg-léeg oto mën naa dugg ci benn mbedd foncé foofu noonu. Donc koñ yi tamit ñuy organiser wu.
Ñu organiser wu.
Boole mbalit yi, def ko ci boppu koñ ba, woo oto mbalit bi mu ñëw jël si ko.
Loolu tam dina ci am solo. Su ko defee rek ñu fàtte mbokk yi ne émission bi yéen a ko moom, ndax seen yitte rek lañ ciy waxtaane. Mooy émission bii ñuy def nii. Képp koo xam ne bëgg nga cee jokkoo ak ñun, wala nga yónnee ñu benn information, wala nga xool ne xalaat ne war nañoo waxtaan ci nangam ji ngir mu am solution, ubbil nañ la bunt yi. Ndax émission bi yéen a ko moom. Mën ngeen ñu yónnee rek ci suñu WhatsApp ci 77 177 43 70 wala 76 496 17 77. Xam naa war xa dafa mel ne léegi 12h30 jot. Te am na publicité yu war a jàll, dañ lay bàyyi rek nga def indi benn analyse. Su ko defee ñu xool, ñu bàyyi fàllu mu ñëw yeggale yi muy def. Ñu xaar bu fekkee ne connexion may na leen, ñu jokkoo ak seen xibaar yi. Bu amul rek ñu daal di ñu bàyyee leen leneen.
Waaw, comme ni ñu ko analyser rek, xam naa daal mën nañ ne lu ci bari réussir na, lu ci bari tamit nañu ko doon xaaree ca mettiwaay ba mettiweewul noonu. Donte am na ci loo xam ne ay faay la, tax faay moom du mënul ñàkk. Mais nag mën nañ ne li ci réussir moo ëpp li ci fayit. Kon li ñuy def rek mooy ñaaxaat autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, ndax bu ñu demee bay tudd ay faay, faay yu ci bëri ci côté boobu la nekkee. Mais lu jëm ci organisation bu waa dëkk bi teel seen bopp moom, macha Allah lañ mën a wax. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal état nag, ñoom tamit nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu, ndax côté assainissement bi moom, wax fa dëgg Yàlla, milliards yi ñu ciy tudd nañ ko ci def. Milliards Waaw, milliards yi ñu ciy tudd nañ ko ci def, ndax boo xoolee tali boo xam ne di nga daw lu yàgg te doo gis ay canal, wax fa dëgg Yàlla, loolu bokkul ci assainissement.
yi moom ñu ngi koy tudd rek.
Tali boo xam ne bu tawee ndox ma mën na faa def 3 fan ba 4, ndox ma moto pompe moo koy manque mu soog faa jóge, te ñu waroon koo canaliser ba nga xam ne bu tawee ba sëbét boo fa jaaree doo sax sentir ne fii tawoon na wala fii taw bu bari jaaroon na fi. Loolu lañ bëgg, ñu canaliser tali yi, Defaraat yoon yi, waaye tamit bu ñu mënee jàppale yenn koñ yi tamit sëkkal leen ko, loolu tamit dina ci baax, ndax am na ñoo xam ne amuñu doole sëkk koñ yi nga xam ne moom lañ dëkk.
Dëgg la, loolu tam dina ci am solo, ñu bàyyi xel tam ci sécurité bi. Comme ñax mi dafa bari. Te keroog rek fàlluloo suñu mbokk mi ngi doon wax ni fii ci booy dem ci Bobareel. Yaakaar naa ñetti poto bala ngay yegg foofu, damay fàtte ban quartier la waxati foofu. Nee na agressé nañ fa benn Jakarta. Ba waa ji moom moo ko dimbale, moom fàllu. Beneen bi ci topp itam, nee na fi la ci jam ci côté yooyu noonu ci lañ dagge woon loxo borom Jakarta boobu. Kon itam sécurité bi itam ñu bàyyi ci xel bu baax. Te xam ne bu màggal gi jàllee, xam nga gan moom toujours da nga koy am. Waxuñu nag gan ñi nga xam ne dañoo mel ne war xafaal, nga xam dañuy ñëw gane dem, waaye dañuy am gan yoo xam ne nii gani leneen la ñuy doon ci dëkk bi. Xam ne leneen leen di tax a jóg. Ñu bàyyi xel ne ñooñu itam comme ñu ngi ci dëkk bi, ñu leen di sóoraale bu baax, gën a yokk sécurité bi fu mel ne sanc Daaru Salaam, fu mel ne sanc Daaru Salaam yi, ak itam yeneen fu mel ne Saam. Xam nga foofu daanañ ñu ko signalé ay jamono yu bëree bëri bëri. Su ko defee ñu bàyyi leen xel ne su mel ne kàmb yi itam ñu bàyyi leen xel, ndax comme foofu noonu dafa bari ñu fay kareek ay kar nañ fa Jakarta ak def nañ nangam, ñu sóoraale leen bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw loolu, bu ñu leen wooyee ñu wuyu. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo nekk foofu di ay jeunes, ñu gën a mobiliser rek taxaw. Parce que itam ñaare ñun daanañ dégg ab koñ bu fa sàcc masaan bari, wala ab dëkk bu fa sàcc masaan bari, ay sàcc bu ñu fa masaan bari, xale yu góor yi dañuy taxaw. Ñu dollee taxaw, gën a góorgóorlu, mobiliser, te xam ne ku nekk sa yëf mën nga koo aar, waaye nag doo fajal sa bopp. Bu fekkee am na ñu la fajal, doo fajal sa bopp. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax daal ci sécurité bi. Vraiment yenn saa yi ngay wàcc gis koo xam ne day kalaayoone ci mbedd mi rek, da nga xam ne kii moom y a quelque chose. Comme ñoom nag ak ñun daanaka mi ngi mel ne yoo ak ñun ñooy dund. Ñuy fexe nuñ leen di moytoo ba pare fexe di leen tege bët nag. Waaw, ndax dëkk bi sécurité bi bareetul, ndax yaa ngi gis fan yële rek bi ñu bëgg a màggal bitigu bàyyilaat bi niñ ko def. Gaare fa ay kenn xamul benn sare la, kenn xamul ñaar la, gaare fa jëla jëla jël ba sonn dem. Xam nga loolu rafetut. Yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax te gën a daal dolli kaaraange dëkk bi daal, gën koo dolli. Xam ne am na ci ñoo xam ne seen liggéey du jàpp ay politiciens rek. Waaw, koo xam ne opposant la daal, wala koo xam ne taxaw na ne diw nangam diw nangam nga jàpp ko, man jàpp ma ne loolu moo war a doon seen liggéey. Man li ma jàpp moo war a doon seen liggéey mooy askan wi, ndax ki la koy def loo dafiy jóge, te boo ca defee yow defin woo xam ne nii du defin ba gën tam daf lay topp. Ndax fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne nii saa yoo tuddee diw rek ñu ne xanaa duñu ñoom diw la ñoom lañ fi nekkal. Te yàpp naa ne loolu mën na man am na leneen lu ko gën. Ñu bàyyi xel bu baax te xam ne daal dëkk bi moom kaaraange gi, ginnaaw kaaraange suñu borom, am na loo xam ñun ñoo koy defal suñu bopp. Am na leneen li nga xam ne état moo ñu ko mënal. Ndax fi mu toll nii ñun li ñu mënal suñu bopp mooy yëddu ak yuuxu. Yuuxu nag waxuma yuuxu ragal. Leneen li des nag mooy at duma ak jàpp, état moo ko man. Comme ñun luñ ci def, donte ñun dañ ñoo tooñ, ndax fi mu toll nii ab sàcc bu ñëwoon tey jël paaka di la ko teg, boo ko dóoroon mu faatu sax, yow yaay am problème, ndax nee nañ amuñu droit fajal suñu bopp. Kon ñoom ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo ne ci dëkk bi te nekk ci fànn boobu, nañuy bar te di ñu taxaw. Te képp koo xam ne nii ab ku luubu lang la, xam nga gars yi dañuy wax njub lang, waaye njub moom damaa njub moom ku ci lang doo am problème. Képp koo xam ne luubu nga lang, buñ la jàppee ngir Yàlla rek mën ngaa bañ a gaaw gi. Waaye da ngay gis koo xam ne ni dafay def njombe wu rëy, ñu jàpp ko, nga gis toog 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 sa buntu kër di naan kafe, mu romb la di dem. Mu leer na ne kii dafaa dem waaye yàggu fa. Te mu leer na ni kii yow mii sa jëm bopp, boo ko jàppoon duma ko, daanaka moo gënoon ci muy dem. Waaye comme amuñu droit di fajal suñu bopp, nañu ñaa ñi nga xam ne ñoom ñoo ne foofu di ñu fajal, nan ñuy fajal bu baax nag.
Surtout.
Waaw, te doy na waar daal dëkk bi daal, loolu daal doy na waar ci kii bi daal, ñu bàyyi ci xel bu baax.
Doy na waar daal. Kon ñu jaajëfal ñëpp rek ci déglu beeg seetaan bi, jox leen rendez-vous suba incha Allah.
Ah, jërëjëf. Kon xam naa Ñu ngi doon xalaat sax jokkoo ak Oumy ndax fii ci Ndaam, yaakaar naa am na poste buñ fay, poste de santé wala hôpital buñ fay inauguré. Xam naa ñu ngi xalaat ne jombul daañu jokkoo ak Oumy Kaltoom. Oumy Diop moo ñu fa demal. Su ko defee mu wax ñu la fa xew. Mais dañuy xaarandi rek. Bu saa yu yëngoo rek après ñu dugal ko. Su ko defee rek kon soxna Warxa, dañuy daal di këmmal fii rek ñu di daje si biir.
Aca.
88.5 FM.
Maa ngi gërëm Bawal Média, di leen encouragé, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk, mooy rajo yi, te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place, ndox ma dootul neex. Ndox nag buy yol di dem, ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Bawal Média nag, bu ñu jëlee côté média, identifié wu ci Bawal bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag, yooyu yëpp am lu mu ëmb. Dama leen di encouragé d'abord ci loolu, santaat leen ci soobu bi ñu soobu ci liggéey bi ñu ànd.